Déglu Massaly ba xam lan la wax ci dungu ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé. Ahmed Cissé daal fi ñu toll nii mooy coow. Bu leen fàtte ne nag kii di Massaly, kii di Ahmed Cissé daf ko tuumaaloon ni kat kii di Massaly dafa ëmbal ab xale bu jigéen ba pare bañ ko, doom jaa ngi nii. Kon nag duñ def lu dul déglu ki nga xam ne moo di Massaly lan la wax ci Cheikh Ahmed Cissé.
Te daal coow li muy bari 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 bari, bi ma gisee dungu gi, sama xel ci jëmm ji la dem. Ma xam ne borom xol bu rafet, nitu Yàlla ak social gi ngay def ci lu baax. Ah, faaw ma gis. Waaye dungu gi li ma si jaaxal, waa ji ngay bi wax waxi dungu gi, bi dungu gi génn, da doon jaay am laa te bi ma gisee li mu yor la nii la toll, ma xam ne Yàlla ji génn loolu, Yàlla ji génn loolu mooy sa liggéeyu ndey ak sa xol bu rafet ak li baax li ngay def ci réew mi. Loolu moo tax lay génn. Xam nga dañ ñaan booy tooñ, tooñal koo xam ne yéen a yem niveau yu bokkuñu. Ndax lu baax, ñaata doomu aadama nga dimbali, ñaata nit ngay dimbali ci social, ñaata nit ngay def ci lu baax, kenn mënu kaa lim. Léegi nag ab Samba Sula Baare bu xaraamata Njaay dikk na ne yow mii la jëm a tuumaal.
Mais Cheikh, président dafa am lu mu àndal.
Ah, te nag xam nga man li problème bi.
Li may sama wéeruwaay.
Dëgg la, ndeysaan.
Alxuraanul karim.
Alxuraanu karim.
Yaakaaroon ko suñu borom.
Dëgg la.
Ñi ma àndal nag, lu leen dañ ko dégg. Mais dama sant Yàlla
Waaye damay laaj wàllu nga wala?
En tout cas daal xaw ma mais.
Non, ku fii attaque, man damaa gis attaqué na ku ne. Attaqué na ku ne, ku ne wax na ko fii, musuma gis dungu.
Lu tuuti la.
Waaw.
Ku may fexel, na waajal boppam.
Ah, man kay wax dëgg Yàlla, bu ëllëgee xam nga dungu gi nag des na. Yéen dungu as tuut ngeen gis, mais dungu yi des na yeneen dungu. Ah, ñi doon attaqué ci suuf bari na. Ñu ngi lay ñaan Yàlla defal la jàmm, Yàlla sàmm la, aar la ci barke Borom Tuubaa. Jàmm ci.